Ci li lëmbee fi mu ne nii àdduna di li ñu xam la xew ca fële di Gambie, ki nga xam ne nag bokk na ca kujje ga di Cheikh Sidia Bayo, li mu jàpp rek moom mooy daal fuqati nguur googee lu mën a nekk la, ndax moom sax bokk na ci ñi doon woo armée ba ñu amal lu ni mel, ndax jot na ne Yaya Jammeh fa bi kaakeem. Dañu koy teewlu ba tey ak Maymuna Njaay Maktar Ba ñoo taataan ay kàddoom.
C'est simplement la restitution d'un ordre de droit.
Li xew ci Gambie du lenn nag lu dul jéem a joxaat askan bi seen àq ak seen yelleef, ndaxte loolu mel dañ ko ñàkkoon depuis biñ fi nemmeekoo coup d'état Yaya Jammeh nekk ci nguur gi. Man nag man maa wax armée bi ak opposition bi ngir ñu jéem a renverser pouvoiru Yaya Jammeh. Ci loolu nag lu ma ci góobee dinaa ko gar. Yaya Jammeh dafa noot askanam te Gambie dañoo soxla liberté. Gambie war nañ ko jox place bi mu yellool ci CEDEAO. La xew bi ca Gambie nag, man bi may lancé appel bi xamoon naa ne ab mutinerie dina ci am, wante nag mutinerie moom prise de pouvoir moo ciy topp. Kon fi mu toll nii mënuñu wax ne daal coup d'état la. Li ñu mën a jàpp mooy armée bi daal kon war na jël pouvoir bi jébbal ko nag ñi nga xam ne ñoom ñooy peuple gambien bi, jële fi Yaya Jammeh.
A besoin.
Dañu.